سقامي تسمع يقابلني يوم.
Pape Bouba Diop nekk ab ndaw boo xamante ni mu ngi juddu le 28 janvier 1978 ca Rufisque. Pape Bouba Diop nag nekkoon koo xamante ni dafa teel a bëgg football, teel a dugg ci li nga xamante ni moom moo di football, ba tax na nag mu daal di door à l'âge de 5 ans. Moom Pape Bouba Diop, comme ni ko frère am Lamine bëggee woon, moom tamit noonu la bëggee woon football bi. Commencé di jouer ci li nga xamante ni moom moo di mbedd Rufisque yi, comme bépp xale buy soog a door. Moom Pape Bouba nag di progresser, di dem ndànk-ndànk ba daal di occuper li nga xamante ni moo di poste bi di milieu terrain. Club bu mu njëkk a jouer nag moo di club bi di Ndefane Saltigué à partir de 1994, laata muy rejoindre équipe bi ci li nga xamante ni moom moo di ASC Jaraaf ci année 1995, nga xamante ni mu ngi fa duggee en tant que junior. Waaye nag ci li nga xamante ni moo di atum 1996, moom nag dafa daal di progresser ci li nga xamante ni moom moo di équipe boobule, waaye nag dafa daal di nekk senior. Ba tax na ASC Jaraaf boobule, moom Pape Bouba bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fësoon te ñoom ñoo gënoon nekk jàmbaar ci li nga xamante ni moo di ASC boobule di ASC Jaraaf. Waaye nag moom Pape Bouba Diop daal di woon nañ koy woo ci li nga xamante ni moo di équipe bu Sénégal ci li nga xamante ni moom moo di junior yi. Ay performance am nag moom moo ko daal di permettre mu daal di dem fi nga xamante ni moo di ca Europe ngir poursuivre foofu la nga xamante ni moom moo di rêve am muy football. Ba tax na moom Pape Bouba moomule ñu daal di koy contacter ci club yu mag, ay club yu bari, lu ci mel ni club arabe yi ak club suisse yi. Ba tax na moom Pape Bouba, bu ñu waxee ci li nga xamante ni moom moo di akseem fi nga xamante ni moo di ci Suisse, moom Pape Bouba nag, bu ñu waxee ci li nga xamante ni moom moo di dugg seem ci Suisse, moom en 1999 la frère am boobu daal di arrangé wu ngir mu dugg fi nga xamante ni moo di ca club boobule di Neuchâtel Xamax. Waaye nag ci loolee dafa waroon jaar fi nga xamante ni moo di ci club bi di Vevey Sport en Première Ligue D3. Moom Pape Bouba nag, gannaaw ba nga xamante ni nii dafa daal di liggéey ngir mën a atteindre li nga xamante ni moom moo di niveau boobule, gannaaw ba nga xamante ni sax adaptation bi daal di woon na métti lool, waaye nag daal di woon na wone li nga xamante ni moom moo di ab njàmbaxte ba nga xamante ni nii daal di def saison bu baax ci la nga xamante ni moo di 35 match. Ci noonee nag la daal di agsi fi nga xamante ni moom moo di ca club boobu di Neuchâtel en juin 2000, gannaaw ba nga xamante ni nii daal dinañ koy placé ci li nga xamante ni moo di attaque. Moom nag Pape Bouba Diop moomu lay ci lañ ko daal di remplacer ci li nga xamante ni moom moo di milieu terrain, ba nga xamante ni nii dafa daal di ñëw rek mu daal di adapté wu ba noppi mu daal di def boppam la nga xamante ni nii moom moo di jàmbaar. Ci loolee nag moom moo waral ñu daal di koy def titulaire indiscutable ci li nga xamante ni moom moo di club boobule, gannaaw ba nga xamante ni nii dafa daal di def liggéey bu xarañ. Bu loolu weesoo nag, bañ ci tagalee ay weer ci li nga xamante ni moom moo di 19 match championnat yooyu le, club bii di Grasshopper nag daal di koy recruter. Moom Pape Bouba mu daal di trouver li nga xamante ni moom moo di place am foofee. Ci loolu nag mu daal di nekk li nga xamante ni moom moo di champion bu Suisse en 2001. Ba tax na nag moom Pape Bouba moom lee dugg seem ci li nga xamante ni moom moo di RC Lens en janvier 2002 ak benn contrat boo xamante ni nii daal dina nekk 5 ans et demi. Moom nag ci contrat boobule 5 matchs rek la ci daal di amal en 6 mois, waaye nag daal di woon a dimbali club boobule ngir mu nekk li nga xamante ni moo di vice champion France 2002. Ci loolu nag ki nga xamante ni moom moo di Pape Bouba Diop daal di nekk li nga xamante ni moo di benn joueur bu régulier ci club bi di RC Lens, ndax nag moom dafa daal di progresser woon ba noppi dafa daal di amoon force ci li nga xamante ni moo di tir. Ba tax na moom Pape Bouba moomule li ko gënoon jàppale sax mooy le fait que mu joué woon ak ñi nga xamante ni nii moo di ay naataangoom, ku ci mel ni El Hadj Diouf, Pape Sarr, Ferdinand Coly. Moom Pape Bouba moomule Gannaaw ba nga xamante ni nii dafa daal di réaliser benn performance bu jéggi dayoo en Ligue 1, ci noonee la commencé di démarqué wu. Moom nag Pape Bouba, ba mu jógee fi nga xamante ni moo di ca RC Lens, dafa daal di ñëw fi nga xamante ni moo di ca Angleterre. Moom Pape Bouba moomule, gannaaw club bi mu joué di Fulham en 2004 2007, moom tamit daal dina jaar ay club yu bëri fa nga xamante ni moo di ca Angleterre. Gannaaw ba nga xamante ni nii fu mu mujjee signé rek moo di en juillet 2010 fa nga xamante ni moo di ca club grec boobule ngir 2 ans, ci benn salaire boo xamante ni mu ngi toll ci 800 000 euros par an. Pape Bouba Diop nag, gannaaw ba mu paree ca Angleterre en fin août 2011, ci la daal di engagé wu ngir benn at fi nga xamante ni nii moo di ci club bi di West Ham United. Le 9 octobre 2012, kii di Pape Bouba Diop nag daal di signé fi nga xamante ni nii moo di ci Birmingham City pour benn contrat boo xamante ni nii durée bi benn weer la. Bu ñu wàccee ci li nga xamante ni moo di Coupe du monde 2002, moom Pape Bouba Diop nag ci équipe nationale boobulee nga xamante ni nii bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yóbbu woon équipe boobule en Coupe du monde. Moom nag Pape Bouba Diop, nit ñi duñ ko fàtte, ndax nag ca la nga xamante ni moo di match Sénégal France, moom moo daal di dugaloon li nga xamante ni moo di bii boobule nga xamante ni kenn dootu ko fàtteeti. Moom Pape Bouba Diop moomule moo daal di wàññeeku ni ki démb, gannaaw ab feebar boo xamante ni daal di woon na koy tëral 6 mois, bu ñu sukkandikoo ci benn cousin wam boo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Paate. Paate moomule nag daal di xam na ni feebar boobule daal di woon na métti lool ci ki nga xamante ni moo di Pape Bouba, gannaaw ba nga xamante ni sax xeex na ba sonn ak feebar boobule, waaye nag boobule feebar mujj na yóbbu ki nga xamante ni moo di Pape Bouba Diop à l'âge de 42 ans. Ñu koy ñaanal Yàlla fi mu jëm gënal ko fu mu jóge.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله